Tey nag ñu ñëw ci waxtaan woo xam ne ni ma ko junjee sànq, mu ngi jëm ci ñaar ba ñett. Bi ci jëkk mooy ndaw ñi, ndax ku ne xam na ni ndaw mooy ëllëgum réew. Te Sénégal gi ñuy dund, bu ñu xoolee ñi fi nekk ci wàllu population, ndaw ñi ñoo ëpp. Kon Sénégal, wax ak ndaw, defe naa ni bokk na ci li nga xam ne mooy wax ak Sénégal, ak Sénégal na mu bindoo yëpp. Danañu wax it, bu ñuy waxee ndaw, daañu wax ci biir ndaw ñi nga xam ne ñooy xale yu jigéen ñi, donte ñu ngi ci biir ndaw, waaye ñoom dañu am beneen particularité boo xam ne war nañ ko fésal ci waxtaan wi mu jëm ci ñoom. Loolu it dana ci bokk. Waaye dinañ fa jógee wax ak yaay yi, ndax ñii ñu tudd ñëpp, ki nga xam ne moo leen di saytu, ki nga xam ne ci ay loxoom la ñuy jaar soog a dem ci pénc bi, mooy ndey. Loolu nekk na ñetti tomb yoo xam ne bu ci nekk daañ ci tënk tuuti, incha allahu, soog a joxe kàddu. Bu nu ñëwee ci ndaw, mooy xaleel, xaleel bi nga xam ni majeuragul, gane na àdduna, toll na ci xam ak xàmmee. Kooku dafa am luñ ci yoon sant, muy yoonu lislaam. Yonent bi alayhi salaam daana wax naan bu xale amee 7 at, dee ko jàngal julli. Te ku ne xam ne julli ak sens bi mu am, bu ko xale xamee, dana nekk xale bu am yar, bu am éducation, buy jubal. Xale ci jamonoy tey dafa nekk ci, boo koy misaal, da nga naan dafa ne ci gott goo xam ni rabi àll yi yëpp ñoo ko wër, gaynde, till ak ñoom seen, ñoom ñëpp ñu ngi ko wër wut si ko. Donte ci kër lay fanaan, ci kër lay yewwoo, waaye misaal la. Rabi àll yooyu tey ñooy lan? Mooy tey ubbeeku àdduna gi mu ubbeeku. Nga xool tey télévision yi, xool li nga xam ne tey mooy portable bi, réseaux sociaux yi, internet bi, ak yemu ëmb yëpp. Te loolu lépp xale bi gën koo xam ay waajuram. Xale bu la ci gën a tuuti moo ko gën a xam. Yor ko ci poosam mbaa ci saagam, nga nekk moom ci kër gi, su guddee xañ na yow tëdd nga mbaa yaa ngi say yitte yeneen, moom ma nga ca ñooña ma la wax, ma nga ca diggante till ak bukkeeg segg ak gaynde ak ñoom seen, ci portable su ndaw soo sama yor, di ci xool lu ne, di ci déglu lu nekk. Kon loolu xale kon mu ngi ci buntu danger boo xam ne tey war na tax ñun tamit ci suñu jëflante ak ñoom ñu am beneen comportement ak beneen changement boo xam ni moom lu ñuy jëfe ak ñoom. Su dul loolu, dama wax ni yar bi leen bëgg a yar, boo moytuwul du am njariñ. Loolu ci naka lay demee? Ku ne xam na ni Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy sunu buntu waxtaan, mooy sunu base, mooy sunu référence. Ku fonkoon njaboot la, ku yërëmoon ndaw la. Booy xool rek jamono yi rek, am na benn woy woo xam ni siiw na lool ci réseaux sociaux yi, ci arab la, waaye jamono yi gis naa ku ko traduire ci wolof, ba am na sax ku koy woy ci télé bi, mu rafet lool, macha allah. Ci ak feet koo xam ne amoon na foofu ca Madinatul Munawwara, mu romb xale yi, xale yi di fo, waaye mu gis benn xale boo xam ni ba nga beru fee, foowul, deful dara. Yonent bi alayhi salaam ñëw laaj ko, ni ko: "Yow, lu tax nga nekk nii, foo defoo dara?" Mu ne ko: "Tey day bisu feet, man aw ma yére yu bees yu ma sol, ndax sama waajur génn na àdduna ci guerre boo xam ne dafa àndoon ak Seydina Muhammad dem guerre yi, xamul ni Muhammad mooy wax ak moom. Moo tax." Muhammad ni ko: "Waaw, su ma defee Muhammad muy sa baay, Seydina Ali Ibnu Abi Talib Di sa nijaay Asan ak Useynu di say mag, Fatima di sa mag ju jigéen, Aïcha di sa yaay, ndax di nga kontaan? Mu ni ko xakay. Mu jàpp ci loxo bi yóbbu këram, solal nga ba mu rafet, présenté ko ñooñu ni tuuti xale bi ñëw dellusiwaat ànd ak moroom yi di foo ak a rey. Ñu ni ko yaa ngi ñuy jaaxal, sànq yaa ngi fi nekkoon ak jaaxle, yàggul nga ñëw mel nii ak rafetaay bi nga indi ak taar bi, gën ñoo neex deret, gën ñoo dàq fa. Muy leen Muhammad alayhi salaam laa dajel, mu def ma doom, def boole ma ci famille am, jëndal ma li mu jëndal. Kon kooku bàyyi na xel xale. Daana wax naan bi ma ñëwee Màkka ne xale yi ñoo ko tatagal, ñoo ko teeru, ñoo ànd ak moom gunge ko. Bokk na ci misaal rek Seydina Ali ibn Abi Talib, xale su ndaw la woon, waaye ñu taxawoon ci wetam tey ba mission bi agsi fi mu agsi. Kon xale boobu tey bu tolloo ci jamono yi, ñun tamit war nañoo wax ak xale boobu. Loolu moo tax communication diggante parent ak yaay ak doom war a am lu am solo, ñu bàyyi ko xel. Boo nee parent mooy yaay, boo nee parent mooy baay. Ñooñu tey war nañoo gën a mën a ubbeeku, xam ne xale bii tey du xale démb. Xale tey xam na lu bari, segam xamul lépp, te fa mu ko xamee du ci yow, waaye mu ngi ko xamee ci mbedd mi. Soo nee mbedd mi mooy réseaux sociaux yi, portable yi ak internet bi. Kon kooku boo ko buggee teg xale rek ni ko doo wax ak moom, doo ko faale, boo moytuwul dana tas réew mi te doo ci yëg dara. Kon faaw ñuy wax ak xale yi, wàcce suñu bopp ba xaw a tolloo ñoom. Am na yenn sujet, maanaam yenn tomb yoo xam ne ci wàllu waxtaan bu njëkk waajur daaw ko waxtaan ak xale, waaye fi mu ne àgg nañ foo xam ne même boo jaarul ca kàddu ga directement, am na nooy war a waxee moom pour mën a xam ni ëllëgam am na lu ko cee xaar. Ci ni moom dafa am rôle bu mag a mag boo xam ne moom lay islam di séenu ci moom. Te bu ma nee islam it mooy li nga xam ne mooy pénc bi, ndax Sénégal moom diine islam moo fi nekk, donte am na yeneen i jaamukaay Yàlla yu fi ne, muy sunu mbokku jàngu bi, wax dëgg Yàlla, te ñu ñii ñuy ànd ak moom ci liggéey bi, te lépp rafet ni dara ñaawu ci. Te boo xoolee ci wàllu wii ma wax, principe bi benn la, mooy yaay ci boppam dafa nekk loo xam ne dañu ko war a bàyyi xel, dañu ko war a saytu, dañu ko war a toppatoo, ndax moo nuy yaral sunuy tuut tànk. Moo tax alayhi salaatu salaam daan wax naan soxna su baax day ñaar da koy làmboo. Ñu ni ko ban ak ban? Mu ni day nekk koo xam ne boo ko nee jàkk am mbégte, waaye soo ko wanee gannaaw sa xel dal. Soo ko nee jàkk am mbégte, xëy na taar baa ngi ci, waaye li ci gën a am solo mooy kanam gi ak comportement gi ak na mu lay tatagale, na mu lay teeroo ci kër ga, na Seyda Khadija daan def ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu jàqee wala mu sonn ba ñëw, mu tatagal ko, teeru ko, dalal ko ba nga xam ni dootul am benn jaaxle. Kon soxna it noonu lay mel ci digganteem ak borom kër. Bi ci des, Yonent bi alayhi salaam ni soxna boo ko wanee gannaaw sa xel dal. Sa xel dal ci lan? Ci ñaar, ci boppam ak li nga ko bàyyee. Maanaam dina la sàmmal boppam, waaye dina la sàmmalit li nga bàyyi, li nga ko bàyyee muy sa kër. Sa kër du ceeb beeg diwlin ji rek, du courant beeg ndox mi, mais njaboot gi def ci bokk. Kon ndax góor bu xëyee dem na wuti, kon jigéen lay bàyyi ci kër gi, mu war a saytu nag loolu nga xam ni mooy njaboot gi, war leen a yar. Bu julli jotee mu leen jóg leen julli, bu jàng jotee mu leen jóg leen jàng, bu ñuy seetaan mu xam la ñuy seetaan ci télé bi, portable yi léeg-léeg mu xool, saagu xale yu jigéen yi léeg-léeg mu visité, saagu xale yu góor yi kazalika, ndax lu ne mën na caa am, doo ko bàyyi ak liberté noonu rek. Waaye loolu yëpp mën naa am nag te du ñagas, mën naa am te du ñagas ci diggante ndey ak doom, ndax am na ñagas bu muy def, su boobaa xale bi dina wut yeneen i moyen pour rawale loolu nga xam ne moom ngay saytu ci moom. Loolu mat a bàyyi xel.
Ndax daara jàng alxuraan, nit ñi dañuy defe ne amul njëriñ. Xale bi taalibe bi jàng ci alxuraan bi, kenn yéen yaakaaru ci moom ëllëg mu ñibbil société ba def ak moom. Kon xale bi imaam wax, ndax léegi xale yi daara yi dañoo am seeni portable bi. Man am naa taalib boo xam ne buy ñëw kër ga di yalwaan di indi portable am, muy musique ba mu egsi ci kër gi muy dem ak moom. Kon xam nga ne lii mu wax nii ci portable laal na ci daara yi. Am na benn daara boo xam ni dafa ay benn xale dafa ñëw ci papaam ne ko dañuy ubbi tey, waaye suñu ustaas nee na nañu yóbbaale ay genre portable amoon na bu njëkk, xamoon nu mu tudd, Walkman.
Ndax dañ ciy enregistré suñuy alxuraan ak suñuy yëf. Papa ji góorgóorlu jëndal ko, ñoom ñëpp ñu complot ñëw. Waaye gis nga bi ñëwee ba ci guddi gi ci kër gi, ndeke ñoom ñëpp porno la ñu enregistré indaale. Bi ñu dikkee ñoom ñëpp ñu bokk di seetaanandoo. Ustaas bi bi muy ñëw di xool ba yem ci ñoom, ndekete ñoom ñëpp pornographie la ñu indi te xale yëpp a ko laaj andi. Kon xam nga daara am na wàllam bu baax ci loolu, am na cër bu baax boo xam ne bii war nañ ko cee beral, waxal ko ci ndey daara yi. Loolu yéen seen soxla la, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci daara yi di liggéey guddi ak bëccëg ak ñoom, am ngeen cër bu mag ci daara. Oustaz li mu wax dugg ñu ci loolu. Balaa may wax Adja Rokhaya, ma présenté Imam Mbaye Faye. Oustaz Imam Mbaye Faye kilifa la fii ci Thiès, association des imams et oulémas ca la bokk. Ñoom nag ñu wóolu xam-xamam ak yaram, ndax nag oustaz Diassé Mbaye ko yar, moo ko jàngal. Ñu jox ko émission ci Thiès am Sud FM, mu nekkal leen fa di def émission bu mucc ay. Waaye nag liggéey ak daara yi, at bu nekk mu organiser concours alquran boo xam ni daara yi yépp ciy bokk, mu defoon ko jëfin bu am solo. Ci loolu nag ñun ci la ñu lëkkaloo ak moom, réseau de yaay daara ci la lëkkaloo ak moom, di ànd ak moom di liggéey ci daara. Moo tax tey ma ne ko woon na ñëw mu toogal fi daara yi, du wax ci turu daara yi, donte ne oustaz yaa ngi fi, waaye xamante nañu ak moom, xam nañ tam liggéeyam. Kon oustaz Mbaye, ñu ngi lay dalal bu baax. Ñu jox Adja Rokhaya incha allah moom tamit mu sànni kàddu si
Ni ñu ngi fi di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér. Di jiital ci nuyoo bi madame le maire nga xamante ne moom moo ñu dalal tey. Ñu kontaan ci lool, bég ci lool. Di nuyu Adja Aram mi nga xamante ne bi moom ci conseil d'administration bu CRSD, moom njiit la fa, ni fa Serigne Cheikh Bou Kounta bi nekke vice président. CRSD nag dafa nekk cadre religieux pour la santé et le développement, nekk cadre boo xamante ne bii dafay yëngu ci lépp luy wér-gu-yaram, te da ca yem nag ca la nga xam ne moom la diine wax ak moom la diine santaane. Ndax boo gisee ñu taxawal kuréel bi, ki ko jiite di sëñ Saliou Mbacké mu sëñ Moustapha Bassir, Cheikh Bou Kounta bi topp ci, kilifa diine yëpp a ngi ci. Ñoom bi ñu ñëwee ministère de la santé, li ñu njëkk a def mooy dañoo laaj waa ministère yan jafe-jafe ngeen am ci wér-gu-yaram. Ñu ne ah, ñun kat am nañ jafe-jafe ci nef, am nañ jafe-jafe ci lii, am nañ jafe-jafe ci lii. Ñu ne ko ah, ñun mën nañ la jàppale ci jafe-jafe yi, waaye ci cadre ñu yem ca la nga xam ne moom lañ suñu diine yem la. Ci la ñu daal di dem defar benn argumentaire boo xamante ne bii muy argumentaire religieux sur l'espacement des naissances, boo xam ne Cheikh Moustapha Guèye moom moo ko mool defar ko ak imam Taxaw Kan. Ñu multiplier ko wër Sénégal gépp, dajeeg bàjjeni gox yi, dajeeg sëriñ daara yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom la nef di def ci jafe-jafe, wax leen ni tamit li nga xam ne moom la ci lislaam wax ci 2 at yi nga xamante ne bii boo wasinee nga noppalu. Wax ne tamit ñun waxuñu ci li nga xam ne mooy limitation de naissance, maanaam yemale njur, ñun loolu doxuñu ci, waxuñu ci. Waxuñu tamit ki nga xamante ne kii sëyul, wala ki nga xamante ne kii nekkul ci buumu sëy, wala jëkkëram dafa tukki, muy dem di def planification familiale. Loolu yëpp ñun dañ koy wër di ko wax ci biir réew mi. Bi ñu demee nag ba ci kanam, gis nañ tamit ne temps yi boo seetee jukko yi yàqu na lool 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 ci xale yi, même ci mag ñi sax, ndax ku ne gis na ne yar bi demeetul noonu. Te bu fekkente ne nit ki nga xamante ne moom moo la yar, moo la war a yar, dèjà jukkoom yàqu na, yeneen jukko yi dafay yàqu. Te nee nañ ndaw moom mooy avenir u ëllëg. Ah, ci la CRSD jóg ne kon nag loolu tamit war nañ cee jóg jàppale ci waa réew mi. Niñ leen di jàppale mooy ñu jéem a taxawalaat beneen argumentaire sur la vie familiale. Argumentaire boobu ñu wax ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ndaw yi di am, li jëm ci santé mentale, nga xam ne drogue bi da koy waral, tox mu metti bi da koy waral, naan sàngara bi da koy waral. Loolu tamit ñoom ñu waxtaan ci ba tënk ci ay téere yoo xamante ne yi dina fi dina génn incha allah. Ñu wax tamit ci njur mi nga xamante ne bii xale yi jigéen ñi dañuy jur, muy ay accouchement précoce ak ay grossesse précoce, maanaam ngay am doom te jotuloo am 18 at, say cër matul. Loolu tamit di indi ay jafe-jafe.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi jiital sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci al imam mi ñu fekkoon léegi muy def muxaadara bu am solo bii, nga xam imam Kunta, nga xam ni istafadna minhu kathiran, macha allah. Di nuyu itam Adja Aram Seck, di nuyu sëriñ daara yi fi fekk sa sànqe, waaye di nuyu itam ndeyu daara yi ñu fi fekk, di leen ndokkeel ci liggéeyu lislaam bu am solo bii ci ngoon gu tedd gii, nga xam ni doomu aadama dajewul daje bu ëpp solo bii, daje ngir tabax société, daje ngir defal doomu aadama, waaye daje ngir defal àdduna, daje ngir sunu àllaaxira ëllëg jag. Te loolu yépp nag ñu ngi ko mën a amee ci njaboot gi nu Yàlla jox, muy ndénkaane bu Yàlla gàll ci sunuy loos ñun ñëpp. Te kenn ku ne ci ñun ëllëg daañu la laaj loolu la Yàlla dénkoon, ban taxawaay nga ci amoon. Waykat bi wax na ko: wamal maalu wal ahluuna illa wadaaya, fala budda yawman an turaddal wadaaya. Nee na alal ji, njaboot gi ndénkaan Yàlla la. Ëllëg na yowmal qiyaam, balaa kenn yëkkati benn tànk, daañu la laaj njaboot googu naka nga ko saytu woon. Te nag njaboot kado Yàlla la, Yàllaa koy maye. Du rekk xam-xam a koy maye, wala mën-mën a koy maye, wala alal. Yàlla bañ na ko ba muy wax: yahabu liman yasaau inaasan wa yahabu liman yasaau zukuran aw yuzawijuhum zukranan wa inaasa wa yajalu man yashaau aqiman. Kon loolu mooy wane ni mbir maa ngi ci loxoom, mooy seet ku ko neex mu may la ay doom yu jigéen. Toujours damay wax ni aaya boobu bu nu koy jàng war nañu gën a fonkaat jigéen ñi. Yàlla bi muy lim doom, jigéen la njëkke, soog cee teg góor. Kon loolu mooy wone fooraay bi jigéen am solo. Moo tax boo demee ci Alquran, toujours Yàlla buy tudd soxna jigéen, mbégte la koy tuddee, bonheur, bushra. Wa ida bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan. Kon gis nga Yàlla doom bu jigéen mbégte la ko tuddee. Kon fa tabarakallahu, su Yàlla dogalee ngeen daje fi ngir saytu ndaw ñooñu nga xam ni ñoom la Yàlla teg suñuy loxo, dama ni ngoon gi ngoon gu am solo la, te yéen a ngi ci liggéey bu am solo. Imaam wax na ko léegi, xale bu baaxee rek penc baax. Ndax sallallahu alayhi wa sallam, li taxoon mu am yaakaar ci lislaam, dafa ni tax ma am ci yaakaar mooy xaalafa ni shuyuux wa xaalafa ni shabaab. Bi ma ñëwee mag ñi dañu maa contre, waaye ndaw ñi nga xam ne ñooy mujjee am réew ëllëg ànd ak man. Kon réew soo bëggee mu baax, ndaw ña ngay defar. Kon alhamdulillah bi nga xamee ni conférence bi ñu fi dégg léegi imam Kunta wax ko, dellu ci wàllu yar ni mu amee solo, nga xam ni ci fànn yar, maanaam mu càmbar yar, wane ni yar ñetti façon la. Foog ñu yar xelu gone gi, te yar xel bi mooy def ci xam-xam. Foog ñu yar yaram wi, te yaram wi wax na ko, ñàkk yaag ya ca topp yépp, ba mu nekk rajulan sawiyan, ndax al jismu salim, al aqlu salim fi jismi salim. Kon foog ñu yar yaram wi.
Adja Rokhaya Thiam it ñu ngi lay jërëjëf, jaajëfal bu baax nag si exposé bi nga def ak imam Cheikh Bou. Macha Allah, lépp leer na, parce que exposé bi si planning familial, l'espacement des naissances ak le bien-être de la vie. Ah, kon ñun ndeyu daara yii daf ñoo soxal, ndax it jàng baax na lool, mais comme jigéen la ñu jëm, jigéen bu jàngee alxuraan ba pare war nga koo jàngal nu muy téye boppam, néegu sëyam, Ndax soo nee jigéen na nga woddu, woddu ça ne veut pas dire jël sër rek takk, da nga war koo tojal. Li tax ñu ne la jigéen da ngay woddu, jigéen da ngay woddu, ak at yoo am da ngay woddu. Woddu boobu nag la ñu war di waxtaan ak xale yi. Li tax ñu leen koy wax mooy nga mun a téye sa bopp à bas âge, à partir de 7 ans, 8 ans, 9 ans, war nga mun a xamal sa doom, ah yow kat waroo tax nekk ak góor si nii, war ngaa defar nii, war ngaa téye nii say tànk, ni nga war a toogee boo gisee góor. Ndax dañ daan def sax bu góor dikkee si kër ñu nëbb jigéen ñi, nëbb jigéen ñëpp ba góor ga dox la muy dox ba dem yoonam. Kon nag yooyu itam dañoo war a delloosiwaat les valeurs di ko def si sunu njaboot yi, bañ leen a rus, parce que fii dañu defe ne waxtaan sexualité c'est un phénomène qui est tabou, ñëpp a ko rus. Yaay yi sax dañ koy rus wax ak seeni doom, te waratul rus, parce que boo ko rusee wax sa doom, moom bu duggee ci internet bi dana ko jàngal boppam, dana gis lépp loo ko bañ a wax ci internet bi. Te bis bu koy def it doo ko yëg, doo ko tin. Ndax di nga gis sa xale, surtout ñun ñu nekkoon ci enseignement moyen, am ay jël seeni capote, seen yëpp dugal seen saak, te seen ndey du gis, seen baay du gis. Ñun peut-être surveillante yi ñoo ko daan gis, wala ñu dem ci toilette yi ne waa lii mooy lan. Kon xale boobu defe naa doon ndeyam war na koo woo ci penkam, li ñu daan wax sa penku ndey, di la xamal soo amee ku la soxla na ñëw fii ma gis ko, soo amee ku la bugg ñëwal présenté ma. Yooyu yëpp dañ ñu ko daan yare. Soo demee nit wax la ci mbedd dara, nee ko ñëwal sama kër yaay, ma won la sama yaay, sama papa. Mais xale yi léegi def naa seen portable bi mooy seen lépp. Bu ne kur bañ na ko vibreur lañ koy def sax, ciib dem nañu, ciib dem nañu. Loolu bu ne man dama ne ku ne ciib dem nga rek, ma ne fara la woo, góor la woo, ndax doo bëgg ma dégg li ngay wax. Mère bi dafa lakkale, mais nag il faut ngay lakkale nag, parce que seen portable yi def vibreur yëpp, koo si xool appel bi góor moo ko woo. Yow doo ko xam, dina ngoro si portable bi ba indi musiba, te yow musoo gis waa ji, te moom mi ngi wax ak moom bis bu ne sa biir kër. Kon ñun tamit war nañu vigilante, war nañu jege suñu njaboot, buñ ñu ragal ba mu ëpp, nañuy kaf ak ñoom, di wax ak ñoom.
Mbokk yi, def naa ne ñi wax ni ma xamee réseau des yaay daara rek moo tax bi Adja Rokhaya daf ma ni sànq bu mu bari ndax guddee bi, waaye tontu ma ne man xam naa ñi ma amal affaire, xam naa ne ay nit ñu pragmatique lañu comme ni ngeen koy waxee. Bu ñenn waxee rek dina leen yóbbaale. Te nag def ma ko ci de Adja Aram, man dama leen fekk rek ngeen yaru, Yàlla xam na ko, dama leen fekk ngeen yaru, dama leen fekk ngeen di liggéey seen liggéey, dama leen fekk ngeen organiser wu ba xam ni ngeen di doxe, man ma ñëw ci seen biir ñu àndandoo di liggéey. Kon lii rek laa fekk. Bu ñu demee réunion nii mu demee nii rek noonu rek lay demee. Ñaata at ñu ngi joxe suñuy financement, ñuy liggéey di dem di ñëw, te kenn du tardé, kenn du xuloo, kenn du wax dara ne Adja Aram wax. Wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla moo ñu ko defal. Li Adja Rokhaya wax mu ne ànd te Yàlla tax la, waaye ànd rek te Yàlla tax la. Dëgg rek nag lañ fay doxal, dëgg luñ fa leneen bu dul dëgg. Ñaanuñu, yalwaanuñu, demuñu fenn. Waaye ku deful dëgg tamit ñu xamal la carrément. Mais man su ma juumee ñu ne Adja Aram du noonu, nii la nii la, ma ni waaw. Keneen ku juum it ñu wax la ko. Loolu mooy àndu diine. Àndu jigéen du àndu dara, ànd dëgg moo am solo. Ñii ànd te muy dëgg rek dina dem, mais bu dëgg amul rek dara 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 du am. Adja Soda maîtresse d'économie familiale la. Barki démb dama taseeg benn élève am, mu ma mu koy gërëm, mu wax lu am solo, mu ni école yi lii daara amagul, école française bi ko amoon Adja Rokhaya ñàkk na ko. Parce que fii mu nekk nii dañ daan jàngale puériculture, jàngal la nooy téye sa doom, nga mën a ñaw, mën a defar sa bopp. Yaay daawu la wax sax yu bari waxase dem secondaire, yaay maîtresse ba ñuy indi moo lay jàngal ñaw, moo lay jàngal nuy téye doom, ah moo lay al bala ràbb. Koo gisoon am na crochet. Man dama gis xale yi bu njëkk ñoo daan boo amee 12 da ngay jëndi crochet. La diine wax bu réew jaxasoo rek na ndey mi na ndey laaj boppam ana man. Te gis nga loolu suñ jànq yi ci kër gi sax, suñu doom yi ci kër gi jàngiwuñu fenn sax mënuñu dara. Kon nag weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Kon nag nañu fagaruwaat te jógaat, parce que nag suñu doom yi rëcc nañ ñu te amul kuy tëdd nelaw fi mu nekk nii, ñun ñëpp am problème. Bu ko defee oustaz, ñu bëgg a xam yow daara yéen lan ngeen bëgg ci seen xale yooyu, parce que da ngeen di yor ay taalibe ñu am ci ñu wàcc alquran ba pare mokkal mais des fa am ay xale yoo xam ne wóor na leen ñi mënuñoo mokkal alquran, ngeen téye leen fa rek, di leen fa téye, di leen fa téye ba ñu am 20 at, du ñu am métier, du ñu am dara.
Loolu en tant que sëriñ daara, yéen lan ngeen xalaat ne loolu bu ëllëgee moo leen di jàppale ba xale yooyu mën a am njëriñ ci seeni waajur ak ci yéen ñi leen yar sax? Ma jox Oustaz mu sànni kàddu si.
Li nga laaj lu am importance la, waaye liñ ciy wax mooy noonu nga koy jàmbatee, lenn ci suñu jàngalekat yi noonu lañ koy jàmbatee. Am na ñu am sensu yor donga daara 10 at wala 20 at. Dafa am nag ku xam ne daf ku mel ni man nga xam ne moom arab la doon jàngale ba tey sax njàngu arab moo gën a des ci sama daara. Man mënuma loolu, wax dëgg ak Yàlla, tagguma sama bopp, waaye ku ne rek na nga wax li nga mani. Sama daara, sama doomu bopp, doomu soxna si, doomu wujjam, balaa xale bi wàcce Alxuraan fekk na ma jàngal ko mécanique ba fu mu fekk oto dépanné ko, te man jóguma, ndax dafa am lu may wax ak ñoom toujours buñ génne nañ ciy bàyyi xel. Ci ñu jàngul boo leen gisulee am na fu ñu ne. Li ma yor ci ay tailleur yoo xam ne ci daara ji lañ nekkoon, xaw ma nu ñu toll ak i maçon, billaahi ñu ngi fi ci dëkk bi, jàng nañ ba noppi ñibbi, am ñoo ñu ngi yor seen jabar ci dëkk bi fii. Yor naa ñoo xam ne courant la ñuy liggéey, électricien lañ, ñi ay corréleur lañ, ñoo xam ne jàng nañ ñoom ba wàcc te demuñu. Léegi su ma ebu mën naa wax ne ñoo yor seeni kër ñoom, ndax man commencé wu ma ci jàngale bi ma jee koo Ndar dama ñëw rek di commerce. Kon xam naa weccat, dama xam doomu aadama nan la war a dundee, moo tax bugguma kale kenn sa war sa. Yow nag dañ lay sant bu baax yaay yi bàjjen Aram moom ñii ñëpp bàjjen nañ koy wax, oustaz yëpp sama maas bi ñëpp am na ci ñoo sax ñoo ko mag, wante mooy suñu bàjjen. Lu tax dañu koo taxaw, ndax baatu arab ak njàngale ma fii buñ fi amee àq ci Thiès xeex na ci lu bari. Turam yegg na foo xam ne moom xam naa ne tànkam du fa mas a dem. Loolu dañ koy ñaanal Yàlla mu gën koo jàppale. Di wax ne li ngeen jàmbat yéen de donc ndey daara yëpp li ngeen di jàmbat am na. Dafa am ñoo xam ne ay ndaw la ñu nangu la sonn, seeni nit gis leen yaakaar leen, wóolu leen, jël seen njaboot jox leen.
Après ma joxaat la kàddu
Amaguñ sax ñoom njaboot, ñu jël njaboot yooyu njaboot jàmbur ñu indi leen ci dëkk bi di leen liggéeyloo. Am na ci ñoom ñuy jàngale, mais am ñoo xam ne jàngalewul, ndax jàng il faut mu jël temps boobu joxuñ ko njàngale mi. Jàngale ko du daara fi mu ne nii bu ca kanam tuuti la ñuy commencé ba 9 heures wala 9h30 xale yi dem uti reer, nga bàyyi leen ñu noppalu. Ñu mag ña mag a mag boo demee ba 10 heures nga am ñoo ci taxawal déglu leen, ndax heure yi ñuy connecté boo leen déglu dañuy connecté rek, fajar jotee ñu jóg. Bu demee ba 5 heures nga jóg am ñoo fëgg ñu jóg, nga dem ak ñoom ba 7 heures nga bàyyi leen ñu dem. 9 heures ñu am solo ñu way, 9 heures la ñu commencé. Ñoo am na ñoo xam ne ñoom dañuy dem ba ca course ba di fa football, yow nekkoo fa, doo mën a wëri ndax am na ñu njëkk a ñëw nga jàngal leen. Temps boobu nag ki nga xam ne nangu la sonn du ko jox daara ji, day dem seeti ay xaritam, dem marché wala mu jël portable di connecté ci mbedd mi, xale yi fo rek. Lu sàlloo ak ñoom weccet bi, indi nga 50, indi nga 100, indi nga 200, indi nga ceeb, indi nga suukar. Yooyu ay intérêt yoo xam ne ku mu ne ci sa bopp xale boo jàngal du xam te doo bëgg mu ñibbi tamit ndax intérêt booboo tax. Waaye da nga tàmmal sa bopp yow sa utini bopp boo xam ne mooy tax nga am ngor pour ki ñu la jox nga jox ko àq. Loolu ñu ciy jégalu nag ndax nit ñi yemuñu, nit ñi yemuñu gis-gis. Waaye kenn ku ne war nga boo fi bàyyee ëllëg nga bàyyi fi sët boo xam ne dina daje ku ko jàngal te fekk mu bokkoon ci ñi nga doon jàngal. Bu koy jàngal day sawar, mais soo xamalul kenn ndax ñëpp bu ëllëgee say doom kenn du leen jàngal.
Ñu ni ñu loolu parcelle la, ana Adja Ana bu fi nekkoon dina seede loolu. Ñu ni ñun de ñii bu xëyee kuy ñëw na indi rasoir pour ñu wat xale yi. Yàlla mii dara tëwul, am na ci kenn koo xam tondeuse la am, balaa ñuy ñëw moom raakale na xale yëpp wat leen. Gis nga sëriñ daara boobu dafa dem ak daaraam, ñun gisatuñ ko foofu. Boo demoon ci daara yi tey di ko fekk wert boo xam ne ak tilim boo xam ne nga xam ne alquran rek moo jar a àndal, ndax ñooñu ku fa fanaan ku dul ku fa alquran yorul mën ngaa faa fanaan xëy suba faatu. Te ñooñu ñu ngi fi ba léegi. Kon association islamique yi nga xam ne dañuy jóg di jógal alquran, nañ fi bàyyi internat yi te ñu jógal daara yi, parce que nag ñoom Bu fekkoonte ne bii ne seen liggéey law na nam war a lawee, kon taalibe yi ci mbedd mi dina wàññi.
Wallaay.
Kon taalibe yi wàññeeku. Waaw.
Internat yi dañuy am fa ne.
Mais internat yi ñu am fa nekk.
Bàjjan daaw.
Internat yi amuñu problème.
Bàjjan daaw.
Kon nag association islamique yi nañu ñibbisi ci xale yi ci daara yi, ñi metti ñi nañ wax ak ñoom. Mais buñ ne kii mokkal na alxuraan, boo laajee te dañ naan internat dangam la jóge. Kenn gisagul ko fi mokkal alxuraan fii ñu yóbbu ko Maroc wala ñu yóbbu ko Makka wala mu def fenn, ñun la fu mu jógee, ñu ni ci suñu daara yalwaan ji la jógee, amul fi. Kon nag foofu fa la mbir ma nekk, fa la foofu nag fa la ndey daara yi nekk, ñooñu la ndey daara yi di Du dëgg.
Ñoo yaa ngay mokkal sax. Ma ne ko ñoo yaa ngay mokkal sax.
Ñoo fa ñoo ñaa ngi fay mokkal, mais kenn du leen jël. Nañu làmb daara yi nga xam ne ñoo nekk ci ruq yi, dem jël seen oto dugg xool foofa moo am jafe-jafe, ñu régler ko. Mais alquran ci internat amul jafe-jafe, parce que lu école française am, am na lu ko ëpp. Xale yi léegi si internat yi li ñu am, école française yi amuñu ko.
Moo gën a cher sax école
Moo gën a cher école française yi. Man am naa sama doom yi dugg fan yi ay 100 000 francs lañu fay, ay nangam. Ñooñu am ñu problème, ñooñu taxuñu sax ñuy wax daara. Bu ñuy wax daara mooy xale yi si mbedd yi ak ñeneen ak ñeneen. Bu ko defee CRSD moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lëkkaloo ak réseau des yaay daara. Oustaz, xam naa oustaz dina ko wax, dinañ la jël di la laaj sa xalaat, comme ça nga wax ni nga def ba am ay maçon, am ay menuisier, am ñuy jaay marché, am ay électricien, parce que loolu soo ko génnee wax ko, yow mi góor yor daara, mais oustaz Mbaye Faye yëg ko, bu demee ci rajo bi dina ko wax. Bu ko waxee ci rajo bi, invité la benn bis nga ñëw, sëriñ daara yi dinañ la déglu. Buñ la dégloo dinañu xam ni ndekete ñoom fii war nañ fee jógee ba def lii ba def lii. Kon maa ngi lay boole Oustaz Mbaye Faye, waaye maa ngi lay boole ak CRSD. Bu ko defee ñu àndi li. Kon soxna yi, jërë ngeen jëf, macha Allah, sama xol sedd na, kontaan naa. Ah, lii nag doorte rek la. Li ci tegu, incha Allah, bu ñu demee ci suñuy réunion dinañ ko wax, joxe suñu yeneen xalaat yoo xam ne dañ koy bind. Suñ ko bindee jox ko Adja Rokhaya ak président. Bu ko defee li ñu bëgg ñun ak fi ñu bëgg a egg ak suñuy daara, incha Allah, ñu jébbal ko CRSD. Bu ko defee incha Allah dina gën a am solo.
Kon mat na, macha Allah. Xanaa fi may daane ne rek mooy di santaat bu baax Adja Rokhaya, Seyda Rokhaya Thiam mii ñu àndal te Adja Aram wax taxawaayam sànq. Ñun dañuy jàng ci moom. Waaw, ñun dañuy jàng ci moom, donte ci daara yi lañ jànge, fa la ñu yaroo, waaye bi ñëwee di ko déglu muy waxtaan ci wàllu santé, bu lay waxal yow da ngay dolliku ak ngëm Yàlla, te Yàlla rek a tax may wax. Wallaay li may wax moom du ay caaxaan, ndax la mu ñuy jàngal te lépp teg ko ci islam, teg ko ci yar, teg ko ci éducation boo xam ne base am l'islam la. Moo tax mos naa ko wax keroog ba mu demee Medina Baye, ma ne ah, seen taalibe bi de naxu leen ko. Waaw, tari na li ngeen ko jàngal ca Medina Baye, macha Allah. Kon nu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yokk ko sutura. Sànq lay wax bi ñuy ñëw ni macha Allah, catuuma la, Yàlla yokk, ni am na 27 turandoo, 27. Ma ni ko loolu reconnaissance la, mooy dañoo reconnaître sa liggéey ak sa taxawaay. Yàlla yokk, jërëjëf. Su ko defee ñu bokk def fatiha, tëje ko qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naasi, ñaan Yàlla xalaat yi fi génn yëpp, Yàlla ci Yàlla sotti barke ba loolu ñu jëmmal ko ci biir réew mi, ci biir Sénégal, ci àdduna bi yëpp, ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Bismillahi rahmaani.